Ndeysaan, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel. Champion baa ngi nii, kii mooy Paul bu Daaru, moo fi doon bëre xeer bu Ngor. Paul, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Makan, maa ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Daaru Cubu, rawatina waa Jëf soog a nekk sama waa écurie, di nuyu ñëpp daal. Waaw, di masawu ñëpp tamit ci liñ jóge nii, waaw.
Ñoo ngi lay encouragé ci combat bi nga duggee, mais ñu bari sa combat ak xeeru Ngor, ñu bari dañ ne woon Paul warta na xeex, dafa war na bëre, ndax ñëpp yow lañ favoriser bëre bi, favoriser xeex bi. Lan moo tax nga xeex?
Waaw, lu tax ma xeex mooy maanaam nit ki boo ko bëggee nax, doo ñëw rek won ko lii laa lay naxee. Foog nga indi ko lële ba mu jàpp ne lële la, nga indi ko li nga koy naxee. Loolu laa doon def, moom laa def mu échec. Waaw, di sant Yàlla nag, ndax defet bi damay ñaan Yàlla mu nekk sama dernier defet si làmb, ndax yoon la tamit. Làmb commencé nañoo xam sax, mais dafa des, te combat boobu moo nekkoon suñu buntu làmb boo xamante ni dañ doon taal. Waaw, ñu ñëw nag, suñu borom dogal ñu ñaax ko. Dañuy sant Yàlla rek, di ñaan moom victoire bi Yàlla na ko jik, defet bi di ñaan Yàlla mu yem fi.
Lan ngay xaar ba ndax am ba nga ci jógee entraîné ji nga?
Suba incha Allahu rabi damay commencé samay entraînement si kattan suñu borom. Li ma doon def ba may waaj combat bi, loolu laay si loolu laay nekkaat.
Ndax bi nga sumee ko état de forme moom, ñëpp xam nañ ne liggéey nga ci làmb ji, mais ñëpp dañ ne woon Paul daa war na xeex, mais bi nga ñëwee di xeex ak xeeru Ngor, ñëpp dañoo da leen a jaaxal.
Avantage Paul bëre la woon, mais amaan mooy li ma la wax sànq rek, dañ ko bëggoon xeexloo, juumloo ko, mais dañoo dem ba si kanam, xeex bi dafa yàgg, moo tax song bi ba muy ñëw sax ñorul, ndax song bi bu fekkoon ñor na leneen la ñuy waxati. Waaw, ndax amateur yeeg ñëpp gis naa, xam nga jour boobu noonu booy xool dama naan stade bi yëpp man la ñu àndal, mais xam nga bu Yàlla newul waaw tamit munoo am ndam. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, dañuy ñaan Yàlla mu nekk li nga xamante ni day fànk suñuy gàllankoor. Waaw.
Fan nga jëm?
Maa ngi ñëwaat, damay bëre te jóguma sama saison de, maa ngi déglu sama ménagère ak samay staff ak samay entraîneur rek, kuñ ne ma kii la waca ma jàpp.
Ñaan ñi grand combat Fourrière ak armée bu ngéwél, ku daan pare nga pour bëreeg moom?
Non, ko non, fii moom tegu ma fi sama bët moom. Waaw, tegu ma fi sama bët, man lu weex laa bëggaat quoi.
Lu saf saf.
Lu saf sap laa bëggaat, waaw.
Ay jëm.
Jaajëf, jaajëf gaynde, jaajëf Makan.
Jëlal ma ko, kii mooy papaay Fourrière, nekkoon nag ancien mbër, bëre na ba bàyyi, tey doom di bëre. Père, ana nan nga indee sa doom tey?
Ah, xanaa jàmm rek. Ñoom ay xale yu ndaw lan rek, war a bëre. Yaakaar naa ne nag kii Fourrière moom kenn dootu ko jàngal géew. Yàlla nag moo ci des. Def nañ leen war a def lépp, entraîné na, jaar na yoon, macha Allah daal. Waaw, kii nag mbër mu ndaw la, andi na mbooloo, bëree si defe naa bii mooy sixième combat, xaw ma septième combat, te kii mi ngi ci 14 combat normalement wala 15. Waaw.
Lan moo tax Fourrière jël ko ci ki nga xam ne dafa bëree six combats?
Mais c'est que Fi mu jóge la, fi mu jóge la.
moom mu bëree 14.
Bëri na ñaari combat yoo xam ne daf ci am problème boo xam ne yii problème mu coach la, yii problème mu yeneen affaire ak yeneen affaire. Xam nga te làmb moom, xam nga rek day du biir day xëy wasin. Kon nag comme ñoom ñaar ay naatangoo nan, ah, ñu seet rek, ñu peesewaat suñu bopp pour mën a dem jëm ca kanam.
Xam nga tey daan armée bu ngéwél, fan la ko mën a yóbbu ci làmb, di premier grand combat moom armée bu ngéwél mu war a?
Mën na ko yóbbu fii, mooy deuxième combat am, grand combat am sax, ndax tase na fekk Bébé Diène, combat boo xam ne ñëpp a ngi koy wax.
Combat bu metti.
Bu metti. Bëri na fekk kii tamit grand combat, Baye Mandione 2. Waaw, te yooyu yëpp nag noonu rek la fa demee. Waaw, Fourrière daal fi mu ne nii, ah, combat bi am na moom lu mu ko jaral. Ñaan naa Yàlla daal mu am ndam.
Ndeysaan mbokk yi, kii ngeen gis moom mooy waajuru Fourrière di papaam. Ndeysaan, gis ngeen ko, làmb la, deret la. Gis ngeen ko, boo xoolee xam ne sax daa xaw a am pression ci làmb ji, waaye léppay baax. Papa, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Nga ne koo soxla?
Siteu lañ soxla, na ñëw.
Yaay kan?
Maa ngi njël fu bu Kër Massar mbooloo.
Jël fu bu Kër Massar.
Kër Massar mbooloo, waaw. Ak sëñ Bamba.
Nga ne kan nga soxla? Tey loo nar, Fils de Sadio?
Waaw, def ñëw comme niñ daan ñëwee rek.
Tey yaa ngi bëre spécial.
incha Allah.
Di bëre ci bis bu mag.
Bii di ñëw grand combat laay bëre.
Ah.
Incha Allah rabbi.
Li ma neex daa gëm boppam. Tey nga gis ñu gis ginnaaw raay gépp génn ànd ak yow.
Waaw, lu leen war la, parce que seen doom laa nekk Pikine. Xam nga musuma ñëw fii nii wala ñàkk fu la ñàkk fayda. Su ma jugee, c'est normal ñoom ñu jug ànd ak man, di ñaan suñu borom mu def ko comme ni mu ko daan defee rek. Suñu borom defal ñu ndam, ñu dem féetee ndoo ko ci Pikine, incha Allahu rabbi.
Day gaaw wala day yeex tey?
Ah, nañ xaar lépp daal, mais lamb ji neex daal lay nekk moom, incha Allah rabbi. Waree xaar, déggoo ma, lamb ji neex la ñuy bëre tey, incha Allahu rabbi.
Fils de Sadio ngi noonu, ndeysaan.
Gaynde mooy loolu. Ay.